Nuyu nañu leen mbokk yi safa di bàyyi xel seen chaîne bi di Bambilor Info, seen émission bu bees tàq bu ñu leen andil muy Écho des 4C. Ñu fas yéene ci waxtaanee lépp loo xamante ne bi soxal na actualité nekk ci la zone des 4C ci département bu Tëngéej. Tey nag suñu premier numéro, ñu ngi dalal ki nga xamante ne bi rek mooy Ama Coumba Ndoye, di conseiller municipal ci commune bu Bambilor. Daañu faram fàccee lépp loo xamante ne bi xibaar la ngeen koy dund tey ci la commune de Bambilor. Léegi lay doon, ñu dem seeti ko te ñëwaat léegi léegi. Ama Coumba Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Birame.
Voilà, ngay conseiller municipal ci commune bu Bambilor, ndax yëg nga li xew tey ci commune Bambilor?
Waaw, li xew si tey si commune Bambilor, am na lu ma si yëg, am na loo xam ne tamit mën naa ko bañ a yëg, parce que yéen ma gën a mieux vous placé pour ngeen xam lu bare bari si commune bi sax.
En tant que conseiller municipal.
En tant que conseiller municipal.
Tey noo mën a nekkee conseil municipal te yëgoo li xew ci commune bi?
Waaw.
Te coow li bëri na tey, foo tourné gis ay conseillers yoo xamante ne bi dañuy daal dañuy àndandoo, di waxtaan, di nekk ay frondeur face au maire. Tey en tant que conseiller municipal, comment il se fait que mënoo yëg li xew tey?
Non, xam nga conseil municipal bi yàgg naa am ay frondeur yoo xam ne ñii dañuy féete fii, ñii féete fii. Kon tey ñii nga xam ne ñoom ñooy féete fee, xëy na ñoom li ñuy nas ak li ñuy nocc, ñoom la ñoom ñoo koy dund. Mais man am na loo xam ne fi ma féete maa ngi koy doxal.
Fan nga féete?
Conseil commune Bambilor laa féete.
Noo koy doxalee tey?
Nu ma koy doxalee comme ni conseil municipal di doxalee rek. Xam nga dañuy wax ne conseil municipal daanaka bénévole la, amul salaire, amul dara. Li nga war a dund ak li nga war a doxal si commune bi moom ngay doxal. Man nag saa su ma xëyee, li nga ko def si commune bi maa ngi koy def sama digganteeg askan wi, sama digganteeg nit ñi. Su ma xëyee nag dama am beneen liggéey boo xam ne moom lay xëy di liggéey si lay nekk. Suñ ma convoqué commune ba, ma dem commune ba, lu ma war a défendre ma défendre.
Waaw. Réunion conseil ñaata yoon defoo leen ko?
Réunion conseil mën naa ne fi mu toll nii mu ngi bëgg a dugg 2 ans.
Te defoo leen réunion?
Te réunion defuñu réunion conseil. Mais nag réunion conseil, ku ne xam na lii waral tey defuñu réunion conseil.
Lu tax?
Mbas mi fi jaar. Mbas mi fi jaar nii lu bëree bëri moo ko gàllankoor. Waaw.
Te pourtant réunion interministérielle day am alors que mbas mi mu ngi fi. Lan moo tax yéen aussi trouvé leen ay moyens pour mën a waxtaan seen biir ngir mën a doxal dëkk bi?
Non, xam nga doxal dëkk bi, réunion conseil mën na am, mais tey dafa am bureau municipal, am koo xam ne moom moo ko jiite, muy le maire Ndiène Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom laa waroon jëkk sax nuyu ko bu baax, sargal ko, parce que tey mooy suñu maire te moom lañ àndal di liggéey. Kon tey maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Ñoom dañu am bureau municipal bi dafa am ki ko jiite mooy monsieur le maire Ndiène Diop, Landing Mbengue premier adjoint, deuxième adjoint Baye Sam, troisième adjoint Aminata Ndoye. Ñoom ñooy daje, lépp loo xam ne tënk nañ ko fa ñun après mën nañ ko wàcc si ñun ndax mbas mi. Mais bu dul woon loolu, ñun ñëpp ñooy daje conseil ba.
Voilà, donc dañuy dugg ci sujet bi, waxtaan ci actualité de la zone des 4C. Gis nañu ces derniers jours, le premier adjoint au maire, le deuxième et 10 ou bien environ 10 conseillers municipaux yoo xamante ne bi dañoo génn doon ay frondeurs, di dénigrer le bilan du maire ou bien même gestion commune bi. Tey en tant que conseiller municipal, ban jàngat nga am ci lu mel noonu?
Non, man jàngat bi ma fa am mooy dama jàpp ne nit boo nekkee si mbir ba pare ngeen ko doon ànd di ko défendre ndoo, di ko xeexandoo, kon tey boo amee loolu naqari war nga mën a toog woo bureau municipal bépp, conseiller yëpp mën a toog, ñu toog waxtaane ko. Mais waxtaan boobu amul. Ñoom dañu génn rek def seen déclaration, wax ne lii ak lii, lii yàqu na fii, lii amul fii, lii amul fii, loolu rek la ñu wax. Mais ba tey amul benn conseiller boo xam ne ñoom toog nañoo moom wax ak moom, parce que ñun bu ñu toogoon ak ñun waxtaan ak ñun dinañ xam nan la ñuy def ak nan, parce que ñoo fa nekkandoo, lu fa xew lépp xam nañ ko. Ñoom ñoo ñu gënoon a mieux place sax que ñun, parce que ñoom am nañ fa ay ndombal tànk. Ñun ay conseillers simple lañ. Man mën naa ne aw ma fa benn ndombal tànk boo xam ne si laa nekk. Ñoom nag ñoo xool ba xam ne war nañ mën a génn fippu wax, ñoom la concerne, mais ñu man moom concerne ma.
D'abord ci Landing Mbengue la ñuy des laata ñu ñëw ci ñeneen ñi nga xamante ne jot nañ leen a jàpp ne bokk nañ ci ay frondeurs, comme ni ñu ko tuddee entre guillemets frondeur. Tey Landing muy le premier adjoint au maire, ñu gis ni am na ay at ci ginnaaw da doon ànd ak Ndiagne Diop, doon ko encouragé naan Ndiagne Diop il est le maire bi nga xamante ne bi moo gën ci commune Bambilor. Tey mu xëy woon ginnaaw Ndiagne Diop di ko xas.
Lu waral lu mel noonu?
Mais xam nga ànd dafa war a sincère, dafa war a dëggu. Ànd dafa war a dëggu. Bu dëgguwul rek, loolu du ànd. Xam nga, di ànd ak nit ki ngeen di def, di defandoo, di dindoo. Man jàpp naa ne moo maire ñoo doon ànd si lépp. Fu nekk défendre na ko fa fu nekk. Mais bu tey bu taxawee mu génni wax beneen wax bu bokkut ak ba mu waxoon, kon dafa am na leneen lu si xawaat si biir. Mais ñun xamuñu, xëy na moo maire la, mais ñun moom ba tey xamuñu lan moo xew. Parce que man jàpp naa ne lu war a mën a am si conseil municipal bi, non, war nañ ko mën a toog waxtaanee ko ba pare. Buñ ko waxtaanee ba pare, bu jaree génn ñu génn, parce que fi mu toll nii kenn moomul kenn. Bu jaree génn rek ñu génn, mais dafa am loo xam ne dañ ko war a waxtaanee ba pare avant am li ñu def noonu. Man rafetlu moo ko.
Loolu du yàq dara ci liggéeyu maire bi?
Non, mënut a yàq dara ci liggéeyu maire bi, parce que xam nga bu nañ 10 personnes génn nañ def frondeur wax wax, mais mënul yàq dara si conseiller yoo xam ne 56 lañu. Kon 10 personnes mënu fa yàq dara.
Premier adjoint ak deuxième adjoint ñëpp génn nañ.
Non, premier adjoint génn na, premier adjoint génn na, mais deuxième adjoint man wóor ma naa génn na.
Pël Gueye nag?
Waaw, conseiller la comme ñun, responsable la Kër Diallo, ñu nangul ko ak responsable am, ñu koy nangul. Mais yàgg nañu def ay conseillers sax yoo xam ne du teew. Xëy na am na lu ko naqari si kii bi, te daana ko wax moom, daana wax buñ même mu jaatee conseiller sax, da ngay xam ne kii am na lu ko metti, te li ko metti da koy wax ñëpp dégg ko. Loolu moom dama ko si féliciter, parce que nit moom bu fekkee ne am nga lu la naqari nga wax ko fa nga ko war a waxee, noo wàcc nga, waaw.
Pël Gueye, gis nañu ne bii mooy premier mandat wala tey lay doog a bokk ci wàllu commune. Ren muy men mandat bu njëkkam ci moom. Donc expérience bu njëkk sax lañ ko mën a tuddee. Tey muy nekk koo xamante ne bii tey day dénigrer, di critiquer le maire Ndiagne Diop. Est-ce que du ko yàqal ci futur am?
Non, mën na ko bañ a yàqal dara, mën na ko yàqal. Parce que nit boo amee sa kilifa, boo amee loo naqari te yow osé nga jàkkaarloo moom wax ak moom, non, demal ba si moom nga wax ak moom li la naqari, ngeen trouver solution. Mais nag xëy na dafa am leneen lu nekk si ginnaaw, parce que ñun fii lañ nekk, ci quartier yi lañ nekk comme ni nga ko waxee. Mais politique nag moo demee noonu, parce que yenn saa yi bu ñu jëmee si élection nii, ku nekk da ngay bëgg a jot siège bi.
2012 yaa ngi woon ak Landing Mbengue ak Omar Gueye, nga nekkoon ci frondeur yu gën a mag yi, ñi nga xamante ne bi tey ñoo dàqoon a sànni xeer Ndiagne Diop. Tey ñu def élection, Ndiagne Diop gagné, nekk maire bi. Tey nga ñëw ànd ak moom nekk conseil municipal. Tey nga ànd ak moom, mais booba léegi dégguñu la, lu tax?
Waaw, xam nga liggéey bu jotee, non, dañu war a liggéey ba bilan jot, ñu toog wax suñu bilan ne lii ak lii moo tax ñu liggéey. Li ngay wax noonu si vision bi ñu ànd ak Modou Sall Diop. Modou Sall Diop ñoo àndoon ak Ousseynou Diallo bu mu kunoon galab. Bi ñu àndee, mën naa ne Modou Sall Diop bi ñu ànd ak moom matul sax 3 mois. Suñu ànd ak moom, suñu coalition bi matul 3 mois, ñu ànd naka ñëwal ñu jiital la. Pourtant booba Ousseynou Diallo mën na jiitu, parce que gënu ko nekk leader, mais dañ ko jiital moom Modou Sall. Bi ñu demee élection, pourtant daana wax ne yenn saa yi mu ne ma man kunul laa tiit. Ma ne ko kunul yow lijjanti sa Bambilor rek ba gañe sa Bambilor, ñun nu ñuy lijjantee kunul nañ ko xam. C'est la première fois ma falu conseil si commune Bambilor 2014 bi. Bi ñu faloo, xam naa ne su ma demul ànd ak ñoom liggéey, parce que dañ ma fal pour ma liggéey, mais faluñ ma pour ma ñëw di critiquer wala lu jóg ma critiquer. Mu amee lu
Waroon nañ la gis ngay défendre maire bi.
May défendre Maire bi, non, défendre naa ko.
maire bi. Ci ban côté?
Non, si côté bépp. Ñaata yoon lañ demal élection ñu gañe ko, kunun gañe, kunun gañe. Xam nga bari na. Kon man jàpp naa ne man maa ngi défendre Ndiagne, parce que élection yi ñu àndaat yëpp dañu koo gañe, kon maa ngi koy défendre.
Mais dañoo gis ñenn ñi ci conseil yi dañuy génn devant la presse di wax Ndiagne moo fi def lii, di défendre le maire. Am ñu génn di ko contre, Ndiagne def fi dara, mais yow gisuñu la ci yooyu yëpp.
Non, xam nga ku nekk ak xam nga tey jotaay bi yaa ko sàkku, jotaay bi yaa ko sàkku.
Parce que gisatuñ la moo tax ma sàkk.
Mu ngoog.
Ma xool ci loo nekk.
Waaw, man nag dama nekk si beneen affaire boo xam ne saa bu ma xëyee jot gi nga tey bi may wax nii, boobu maa ngi puut sama tool, parce que man tool laa yor, damay béy. Xam nga li ñuy wax politique du métier, il faut nga am loo ko booleel. Moo tax ma dem sa àll bi tey, yaa tax ma teel a wàcc nii, Mais heure bi si àll bi la ma doon fekk. Loolu kese moo tax, parce que bokkuma ak conseillers yi nga xam ne chaque jour ñu ngi commune ba di dugal di génne, di dugal di génne. Man nekk ma si yoon. Mais man fi may défendre maire, foofu rek a jar a défendre maire. Mooy tey mu soxla population bi, tey ba population bi jóg ànd ak moom. Xam nga lu coow li coow li coow li bari bari bari, xam nga lan mooy falaat ngeen? Non, urne yi moo koy falaat. Du coow lu bari lekk yi de, coow yàgg naa bari te teewul kii gagné day gagné. Man foofu laa jàpp, foofu laa jàpp. Te tamit conseil municipal ba bu ñu amee lu ñuy wax, xam nga tey bu ma toogee Biram, li ma bëgg a wax yow nga wax ko, keneen wax ko, keneen wax ko, mais jarul ma koy wax, répétition lay doon rek. Loolu rek a tax, mais du caagi ni défendre ma maire, défendre ma maire. Man maire laa àndal, ñëpp xam nañ ko. Kunun gi ma dëkk ñëpp xam nañ ko. Te tamit am naa si kontante. Xam nga tax ma am si kontante? Tey bi ma faloo nekk conseiller, si lañ am foyer des jeunes si Kounoune, si lañ am marché, mosuñu ko am. Tey suñu poste santé bi si lañ ko defaraate ba tey ñu ngi nii di defaraat logement sage-femme yi, si lañ amee ambulance kon.
Kon man comprendre ma, parce que lu tax ñenn ñi dëkk fii ci Kounoune toujours naan Ndiagne Diop def fi dara, pourquoi loolu kon?
Non, xam nga tey sam noon loo def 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 du ko gis, loo def def du ko gis. Tey Macky Sall mi nga xam ne moo falu nekk si nguur gi fi mu toll nii, lu mu mën a def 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 duñ ko gis. Noonu non duñ ko gis, parce que xam nga lu tax? Yow siège bi nga toog moom la ñu bëgg a toog, siège bi nga xam ne moom nga toog ñu bëgg see toog. Non, kenn du ko duñ ko rafetal. Te tamit nit war naa am gëm-gëm goo xam ne suñu borom rek mooy fal. Te gis nga siège Biram bii, su ma si bëggee toog di ko ñaawal, di ko ñaawal, di ko ñaawal, bis bu ma si toogee sama toogin du neex. Foofu rek laa wax.
Gis nañu aussi ici à Kounoune bëri na ay conseillers municipaux yoo xamante ni fii lañ dëkk di servir Bambilor commune, mais jubóowuñ seen biir.
Fii si Kounoune, ah man day conseil municipal bi yëpp laa jubóol.
Non, yow xuma yow, mais ñoom seen.
Ah, ñoom seen biir, ah ok, loolu moom.
Te dañoo bëgg ne ñoo ay conseillers, dañoo bëgg défendre intérêt Kounoune. Est-ce que c'est normal?
Non, c'est pas normal. Kounoune waxuma la conseiller kese, mais population Kounoune, jeunesse bi tey ñëpp war a doon benn pour mën a défendre Kounoune, parce que Kounoune dafa feebar. Ñun ñi conseiller sax xam nañu Kounoune dafa feebar. Feebar bi nag buñ ko xoolee tey ñun ñëw nañ falu nekk conseiller 2014 ba léegi, mais def nañ fi dara. Mais léegi keneen bu ñëwee day yokk rek. Moo tax ñun ñëpp war a ànd jàppale Kounoune, mais il faut xol yi na doon benn pour ñu mën a atteindre loolu.
Voilà, dañuy dugg ci leneen balaa ñoo ñëw ci bilan bi. Dañuy waxtaan ci kanam tuuti ci bilan Ndiagne Diop ak li nga xamante ne bii moom mooy le futur. Danañ ci waxtaan bu baax. Mais am na benn projet boo xamante ne bii mu ngi en cours de traitement, muy la communalisation de la commune wala de la nouvelle commune Kounoune Kër Ndiaye Lo, mu ëmb cinq villages yu nekk ci zone bi ak aussi plus de 30 cités yoo xamante ne ñu ngi fi. Tey mu ngi aussi am lu toll ci plus de 25 000 habitants selon information yi nga xamante ne jot nañu ko déjà. Sax récemment am na benn point de presse bu fi amoon. Ñuy fàttaliwaat Macky Sall projet bi ngir ñu mën a communaliser zone bi nga xamante ne mooy Kounoune. Bëgguñu nag bokk ci Sangalkam, bëgguñu itam ñu bàyyi leen ci commune Bambilor. Tey projet boobu noonu, en tant que conseil municipal ci commune Bambilor, nekk itam habitant de Kounoune, noo ko jàngatee?
Waaw, laaj nga ma laaj bu ma gën a neex sam laaj bi ma laaj lépp. La communalisation moom dañu koo soxla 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 ba saa bu ñu tëddee moom la ñuy gént.
Lu tax ngeen soxla ko?
Non, ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo bëgg suñu commune bopp. Waxuma la dem Sangalkam de, parce que Sangalkam bokkuñu ak ñoom. Li may wax ne bokkuñu dundin. Tey xoolal cinq villages yi ak cité yi, bokkuñu Sangalkam sa dund. Moo tax soxlawuñu dem Sangalkam. Ñun li ñu soxla mooy suñu commune bopp, Kounoune Kër Ndiaye Lo, commune Kounoune Kër Ndiaye Lo lañ soxla.
Ndax da ngeen a gis ni commune Bambilor mënu leen gérer wala lan la exact?
Waaw, mais xam nga dayoo. Da ngay dem ba da ngay am dayoo boo xam ne kenn dootu la mën a bootati. Xam nga parental boo koy boot ba tànk yi di laal suuf, nga mar ko mën a wàcc mu demal boppam. Te fa ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa. Man damay wax ne wax ji sax fi mu toll nii jaratul sax bari la, parce que ñun fa ñu war a jaar pour communalisation bi yëpp jaar nañ fa. Leneen rek la ñuy xaar muy kilifa gi.
Le président Macky Sall te ñu ngi koy interpellé. Suñu commune la ñu bëgg, bëgguñu dem Sangalkam. Fii dafa jot, dafa jot ñu am suñu commune bopp. Biram, dafa jot ñu am suñu commune bopp, parce que dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne ay intellectuels yoo xam ne tey ñu ngi fi au haut niveau, yoo xam ne tey mën nañoo gérer lu dul sax commune.
Comme ñan?
Bari na fi.
Limal ma ñaar wala kenn.
Mën naa si limal kenn, Pape Sow. Kër Ndiallo.
Ousseynou kii nag, Diallo.
Ousseynou Diallo moom tamit.
Pël Gueye.
Pël Gueye, kaneen ak kaneen.
Yow?
Man, kaneen ak kaneen. Dafee bari.
Xam nga, sànq suñu biir waxtaan ñu ngi ne Pël Gueye par exemple, moom bi mooy première expérience am, yow aussi sa première expérience la ci wàllu politique, nga nekk conseiller municipal. Tey bu ñu defoon fii commune, est-ce que pare nga pour nekk maire?
Man? Non, parewu ma pour nekk maire man.
Waaw, kon dañuy wax ci bilan bi.
War a changer.
Ci bilan Ndiagne Diop. Déjà 6 ans yi mat na. 5 ans yi mat na bañ yokk ci.
Ma yokk si, waaw.
Lan ngay tirer comme bilan?
Waaw, man day Ndiagne Diop def fi dara, man mënuma ko dégg, mënuma ko dégg. Ndiagne Diop def fi dara, mënuma ko dégg, parce que tey boo demee tey kunu laa ji exemple, suñu foyer des jeunes baa ngi, suñu marché baa ngi nii. Ni ñu def ba lijjanti marché bi am ko, xam nañ ko. Ku ne xam na ne espace amu fi. Tey am nañ marché, am nañ foyer des jeunes. Tey bu ñu bëggoon tey bu ñu demoon bëgg terrain basket, am nañ espace bi. Suñu poste santé bi mu ngi nii, ambulance baa ngi nii. Boo demee Kër Ndiaye, foyer des jeunes baa ngi taxaw. Ñu war a defaraat foyer des jeunes bu Kër Daouda Sarr. Tey nga dem Bambilor tey, xëy na leen yenn saa yi sama sànni xeer si Bambilor, parce que dama naa lépp Bambilor lañ ko bëgg a yemale. Mais boo xoolee seen vision ak yooyu, dañuy jàpp ne ñoom Bambilor comme moom mooy ville bi, kon dafa war a méngoo ville. Léeg-léeg sax ma sànni xeer bu baax a baax pour rek ñu gestu ñu bu baax. Mais tey boo demee Bambilor.
Waaw, li nga tiré fii comme ay bilan, ay marché nga fi wax, foyer ak ambulance ak poste de santé wala case. Mais tey bu ñu amee marché, am foyer, am ambulance, te ambulance bi amul fu mu jaar nag.
Waaw.
Te lu baaxul, gis nañ ko bi ñu ñëw.
Waaw, loolu moom mooy li ñuy dund lu gën a metti, muy tali. Ku ne xam ne tali bi tey boo jëlee fii si nawet bi nii, ay sareet ñoo doon jël nit ñi di leen transporter. Nga xam ne sa àll bi sa amatu ko. Lu ñu mett la, mais tey du compétence maire. Xëy na, waaw, xëy na non, mën na si def ay pexe. Ñun dañ ko koy, ñun toujours ñu interpellé ko na ko: maire, lii mën nga si def ay pexe, parce que am nga ay kii. Am na benn jour boo xam ne dañuy def réunion ba mu xaw a kii sax, si saa si la woo ministre bi, wax ak moom ba ñu war a def benn délégation boo xam ne war nañ ko rencontrer pour rek tali bi. Ñun toog nañoo président, ñun toog nañoo président, wax ko la mu ñu wax mooy nañu fexee rek ba élection yi jàll ba ma faluwaat rek. Te Yàlla def na élection yi jàll na, faluwaat na. Mais ñu ngi koy interpellé mu dimbali ñu suñu tali bi kunun ba cité enseignant, kunun ngalab. Bu jógee foofu tamit dem Boucle Déen, mu dimbali ñu si loolu moom dañ koy interpellé bu baax a baax.
Ndiagne Diop mu ngi liggéey, te bu ñu xoolee foo tapé ci Google da ngay gis ñu ne Bambilor li ñuy njëkk indi mooy foncier, litige foncier. Pourquoi?
Waaw, dafa am foncier. Xam nga foncier bu baree, ku nekk di nga indi ay litige. Litige moom man du mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mais moom da koy wax si ay waxam, amul benn toolu bàyyi jàmbur bu mu jaay. Yow yaay am sa tool, ñëw def ak moom protocole. Bu ko lubalee de waru ko.
Ah, kii de wax na ko, Moussa Diop.
Waaw, Modou Sall, xam nga adversaire la. Modou Sall daa bëgg siège du njëriñ. Kon nit ki boo toogee di wax ngir siège bi moom nga soxla, non, rafetal ko, ndax boo si toogee rek mu rafet, mais boo ko ñaanalee, boo si toogee du rafet.
Kon daal jàpp nga ne sortie yi Moussa Diop di def parfois di critiquer Ndiagne.
Non, c'est normal.
Mais yi muy wax nag.
Non, li muy wax moom man gëwma si. Mais moom c'est normal, parce que dañoo toll si jëm élection. Il faut nga jéem a lëmbëjee xelu nit ñi, comme opposition bi ni ñu koy defee rek si Macky Sall. Ku nekk di wax fii, ku nekk di yàq fii, ku nekk di def fii, loolu la ñuy def. Yàgg na fi de, Yàgg na Sénégal de, mais en tout cas nit ñi seeni xel ak seeni xalaat, seeni xel mu ngi ak ñoom ba tey. Boo duggee si dëkk dëkkaan yi di xool, xam nga tey élection yi weesu rek, élection la moo weesu sax yu ah.
Référendum bi jàll na.
Alors kii bi, élection présidentielle.
Présidentielle bi jàll na.
Jàll na bi passé, mais lu nekk nga doon dégg, lu nekk nga doon dégg si dëkk dëkkaan yi. Am na ñoo xam ne buñ bool, am na ñoo xam ne waat nañ sax na Macky Sall du falwaat. Ku dul Macky Sall du fa gañe, te gañe na fi gañe gu leer. Mais nit ñi ñu ngi liggéey seen ruq. Xam nga dafa am ay responsable yoo xam ne mën nañoo toog fi di wax, te billaahi boo demoon seeni kër, xaaj bi duñ ko watal moom liste bi mu bokk, xaaj bi duñ ko watal.
Tey ban différence moom la ñu mën a gis ci diggante Ndiagne Diop ak Modou Sall Diop? Lan mooy seen différence?
Différence comme lan?
Kan moo ci gën a mën a taxaw pour mën a gérer commune bi? Déjà Ndiagne moo fi nekk.
Waaw.
Moo nekk fi. Mais peut-être am na ñu naan Modou Sall Diop moom mooy l'homme idéal pour Bambilor. Lan dund nga ak Modou Sall Diop, yaa ngi dund ak Ndiagne Diop, lan mooy seen différence?
Non.
Ci façon bi ñuy traité wala bi ñuy taxawoo seen dëkk.
Xam nga Moussa Sall, aw ma moom benn ki benn xaar ma Yàlla. Day politique nag, politique nag boo koy def, loo mën a def ba galgal sa adversaire da nga koy def pour daan ko. Mais Ndiagne fa mu nekkoon laa wax de, su ko tegguwul jëlee ko fi du yomb. Mën naa tegg ko nag, parce que jamono yële passé interpellé naa ko, waxtaan ak moom, ma ne ko da ngaa yaa ngi bëgg a teggi sa doxin. Yow da nga daa dugg si population bi di saafonte ak ñoom, di wax ak ñoom, di leen di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom.
Pourtant Modou fait la même chose.
Bambilor.
Oui.
Bambilor da koy def.
Oui. Inondation yi génn na.
Waaw.
Dem xooli askan wi. Waxtaan ak ñoom.
Waaw, mais loolu c'est normal. C'est normal, mais ki nga xam ne tey yow moom lañ dénk askan wi, moom lañ dénk seen baat, kooku moo war a gën a mieux placé pour jàkkaarloog nit ñi, pour waxtaan ak nit ñi, di xool seeni jafe-jafe ak seeni xam nga jafe-jafe yi rek du caage ni conseil yi ñoo ñëw rek ne la jafe-jafe am na fii, jafe-jafe am na, mais yow yaa war a wàcc ci terrain bi xool bu baax. Man loolu laa koy wax, dama ko wax ne pour mu gën a jegeen askanam, su bëggee ndam na gën a jege askanam, parce que nit ñi lay taxaw di la wax di nga am deuxième mandat, di nga am deuxième mandat, di nga am deuxième mandat, dañuy wax kese. Tey boo demoon seen nga ne leen dajale ma seen mbooloo sax, duñ la dajale.
Tey aussi mën nga ñu wax lan la Modou Sall Diop am lu askan wi soxla te Ndiagne amu ko?
Man de xaw ma ko. Biram, loolu boo ko xamee rek wax ma.
Dund nga ak moom au moins nga ko xam.
Xam Non, Modou Sall nee naa la dundu ma ak moom 3 mois. Nee naa la ñun dañoo dox suñu liste. Bay bëgg a defar suñuy affaire, ba bëgg a toog, bay bëgg a pare, Modou Sall si la ñëwee.
Jotoo ko sax jàng nga xam.
Non, jotuma ko jàng sax, si la ñëwee.
Mais d'après di nga koy gisee nag jamono ji, ni nga koy seetloo, ni muy politiquer, lan nga gis ne am na ko te Ndiagne amu ko?
Non, man daal gisuma lu mu am te Ndiagne amu ko, sincèrement. Parce que
Kon tey buñ demoon ci élection, Modou Sall Diop mënul nekk maire?
Non, du ma ne mënul nekk maire, mais Ndiagne laa wax, fi mu teg tànkam, fi mu tegoon tànkam, bu ko tegguwul gañe ko du yomb. Bu ko teggiwul laa wax de, mën na kaa teggi nag, parce que nit li ñuy wax nit da ngay dem ba mujj gi da ngay yaakaar ne sax leneen la. Loolu moom moo nguur a ànd. Nguur moom da ngay dem ba yaakaar ne da ngay jékki-jékki rek mel ni ku xaw a perturbé ba nga xam ne say repères yëpp da nga koy ñàkk. Loolu moom bu ko dalee moom moom la.
Looy tënkee tey li nga xamante ne moo xew ci Bambilor, coow li bari comme niñ ko waxee woon ci ndorteel gi, ñii di génn fii di wax, ñii di génn gauche, ñii droite, tey ñu dem ba nga xamante ne ñu ngi waajal élection, lan nga yaakaar ne tey mooy ëllëgu Bambilor?
Waaw, ëllëgu Bambilor moom.
Bambilor commune quoi, su ma waxee.
Waaw, Bambilor commune, comme ñun génneeguñu Bambilor, si Bambilor lañ bokk ba tey, ñun si Bambilor la ñuy wax. Man li may wax rek mooy gis nga coow li lépp dina gën a bari, parce que si élection lañ jëm. Nga élection bu ñëwee, bu jotee, ku nekk da ngay xool fi nga xam ne am nga fa yaakaar, nga mën fa dem pour mën fa fëgg. Ku nekk rek da ngay dem foofu, parce que man gëm naa ne tey jeunesse bi nekk si commune Bambilor yëpp, te tey ñu jàpp si dara di liggéey, Xam nga man liggéeyu ma fa. Man du ma agent, du ma promoteur, conseiller laa, tool lay xëy dem. Mais tey gis naa ay nit yoo xam ne tey Ndiagne defar na leen ba ñu taxaw, ba ñu mën a am dara, mën a dimbali ay doomu aadama, bay employé ay doomu aadama. Kon loolu dañ ko saluer, te am na fi, du fi jeex. Man li may wax rek mooy yal nañu Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Vraiment dama lay remercier bu baax Birame, occasion bi ma may tey, parce que tamit lii lu jafe la. Di sant bu baax sama waa kër ñi, di sant bu baax sama soxna si ku ma jàppale, koo xam ne mënu ma wax si moom sax, dañ koy bàyyi Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla rek Kounoune gii ak commune Bambilor, Yàlla nañ Yàlla tànnal ki fi gën, kii gën si commune bi, kii gën si commune bi. Su ñu demee élection, Yàlla nañ ko Yàlla tànnal, parce que loolu rek moo am solo. Man damay politique de, mais sama politique méttiwuma, parce que bu ma xëyee maa ngi sama waar. Li ma la wax rek, jamono am na jamono yoo xam ne ma ne leen man bu ñu daanoo ñu ñàkk daanoo, man su ñuy daanu bu may xëy di dem tool. Dañuy def rek te Yàlla tax, def rek ngir liggéey suñu gox ak suñu askan, parce que tey neex na trop tey programme bu am. Damay remercier bu baax ki nga xam ne tey lu ñu man fii tey si cinq villages yi moo tax muy Pape Sow. Du ma noppi di ko remercier, parce que tey inondation bi mu amee tey ñëw na appuyer ñu bu baax a baax, ay citerne, kër yoo xam ne dañoo feesoon del ay ndox, ñu ñëw di ko manko, mu jël citerne yëpp teg sama loxo, ma ñëw dugg si biir kër yi, fu nekk ma dugg fa. Loolu dafa neex. Xam nga tey kon nit yaakaar rek lañ koy doyee.
Te télé bi defe naa moo ko bëgg a defaraat.
Mu ngoog, mu ngi nii jël ay kii teg ko fii pour defar tali bi. Kon tey loolu lépp dañ koy ñaanal Yàlla rek, dañ koy ñaanal Yàlla, parce que tamit ndaw la, ñoo ko mag fuuf, waaye dañu am yaakaar bu baax si moom, dañu am yaakaar bu baax a baax Biram si moom, parce que dañuy toog yàgg dañu ko yow xàmmee woo sa kuy yow politico, parce que yow xàmmee woo sa noon, xàmmee woo ku la bëgg, te loolu ku baax rek moo koy def. Waaw, vraiment di la remercier bu baax, di remercier technicien bi. Vraiment am nañ mbégte bu baax a baax.
Voilà.
Waaw.
Léegi laaj bu mujj bi rek mooy tey en tant que conseiller municipal ci commune de Bambilor, ban question ngay posé Ndiagne Diop?
Mooy lu mu war a leeral rek, lu mu war a leeral na ko leeral, lu mu war a leeral rek na ko leeral, parce que dafa am ñu nekk si ginnaawam ñoo xam ne bëgguñu lu lëndëm, bëgguñu ko, te fii la juddoo, fii la yaroo, ay mbokk la fi am, ay famille la fi am. Politique nag boo si duggee lu ne lu ne lu ne dinañ la ko adressé. Loolu rek mu gën a góorgóorluwaat si askan wi, parce que tey fu mu toll, lu mu mën a am ak lu mu toll, non, askanu Bambilor ñoo ko jox, du Dakar, du Pikine, du faneen. Na dellu siwaat si aw askanam, si commune Bambilor, na fi dellu siwaat, ñëw taxaw jàkkaarloo ñoom. Man xam naa ne bés wax ji li muy bari bari yëpp, bés bu wàccee si terrain bi, ñu xam ne wàcc na si terrain bi, na ñëw si aw askanam, wax ak ñoom, leeral leen lépp, dafa yomb. Waaw. Waaw, di la sant bu baax Birame.
Voilà, kon mbokk yi, mu ngi noonu tey Ama Coumba Ndoye moo nekkoon suñu gan ci Écho des 4C. Rendez-vous beneen yoon lay doon ak beneen autorité. Jërë ngeen jëf.